Loolu du question.
Non.
Xam nga ne lii nekk sa kaw table bi, lii yëpp, ça c'est des mensonges.
Xaaral, balaa ñuy jàll ci leneen, neen yem ci li nga wax, parce que yow xàmmewuloo question ak ku ñeme Yàlla, ku xamut ba pare tuddee ko question. Soo waxee ne lu tax ngay nax Sénégalais yi, ça veut dire que xam nga ne kii day naxe te am nga preuve ne day naxe.
Da ngay naxe.
Léegi taxawal ndànk-ndànk rek, ndànk-ndànk rek, indil preuve ne damay naxe.
Da ngay naxe, lii yëpp c'est de la merde.
Non, ma ndaw si maa lay yéegal. Te
Fii amul fi ndaw si, fii yaa que des góor Yàlla. Su fekkee yow ndaw si nga, yow peut-être yow ndaw si nga.
Non.
Mais man góor Yàlla laa.
Non, waa ndànk rek.
Non, ñun noonu lañ mel. Peut-être que suñu dangar bi est fort pour yow rek.
Waa ji, da nga ñëw ci waxkat te maa lay yéegal, danga may déglu, ma déglu la.
Man yow laay déglu, dama la posé question, ngay daw question bi kay.
Non, man ma daw question? Man maa la yéegal, nga ne ma daw question su ma live.
On ne répond pas une question par une autre question.
Parce que li nga wax du question, jànguloo, xamul, amuloo xam-xam, xamoo question.
Amul kenn si yéen ku am xam-xam koo xam ne mun ngeen jaay lii nii mu marché. Ça ne marche pas.
Waa ndànk rek, xaaral rek. Xam nga lan mooy question? Mooy lii lan.
Yow da ngay yàq suñu jeunesse. Yow Gambien nga wala Sénégalais nga? Wax nga ma léegi yow.
Non, yaa ngi dem ci ay question. Dama bëgg li nga njëkk a wax ñu régler ko bam ne.
Non, parce que man j'ai trop de choses quoi, je sais pas lu tax ngay def lii.
Non, da ngay def ndànk rek, da ngay def ndànk-ndànk. Ci waxkat nga ñëw. Yi daan jàll bii bokkut ci, da nga koy tempo tempo.
Oh sa waay yow.
Soo waxee non, xaaral, Taxawal, da ngay wax, ma wax, suñ paree ñu xam ku xam ak ku xamut, parce que lépp loo jaay rek fii la ëppee.
répondre rek.
Léegi soo bëggoon a laaj question, da ngay ñëw nga ne lii lan la, loolu mooy question. Mais yow da nga ñëw nga ne lu tax ngay nax Sénégalais, loolu ñeme Yàlla la ak ñàkk a xam, du question.
Man pour man da ngay nax Sénégalais yi.
Su fekkee ne yow da nga wax ne kii dafay nax Sénégalais.
Da ngay nax Sénégalais yi.
Waaw, defal ndànk, maa ngi nii taxaw, indil preuve ne kii day naxe.
Ma ne la lii marché wul, lii marché wul, lii yéefar a koy def sax. Lii ku gëmul Yàlla moo koy def. Ay safara ak ay n'importe quoi yooyu.
Mais
Ñun Yàlla lañ xam ak Alquran, loolu rek lañ bëgg Sénégal, bëgguñu leneen.
Non, xaaral, xaaral.
Yàlla ak Alquran, bëgguñu leneen. Non, nee nga ma ma déglu la, yow tamit da nga ma war a déglu.
Wax nga dëgg kay, maa ngi déglu.
Voilà, Yàlla ak Alquran. Man yow avant dama yaakaaroon ne ni que comédien nga, loolu mooy benn. Da nga doon jaay gars yi prek affaire yooyu noonu, xam nga, ma ne ah kii de mooy sëriñu boy town yi peut-être, xam nga. Mais ba ma la gisee ngay màcc ay banaana di jàngal gars yi ni ñuy, ma ne kii góor la wala jigéen la? Parce que gu jigéen moo war a jàngal ah gars yi ni ñuy màccee ay banaana wala ni ñuy màccee ay kii. Góor waru ko def, mais yow nga koy def. Non seulement da ngay yàq suñuy jeunesse, da ngay jàngal suñu xale yu jigéen yi ni ñuy màcc koy, dañ la koy wax directement. Et après ngay ne sa vidéo non, dinaa leen jàngal WhatsApp. Donc da nga leen di woo WhatsApp tamit di leen jàngal lool. Man soo ñëwee sax di jaay say parek, loolu garaawul, mais waroo jàngal suñu sœur yi naka la ñuy màccee ay koy. Nañ waxante dëgg. Te sa lii nii man gëmuma ko. Su la neexee ñu jënd ko léegi, essayé ko léegi, ñu envoyé la Wave bi léegi, ñu essayé ko léegi, nga génn ci mbedd bi may ko benn Sénégalais boo taseel. Lii ku gëmul Yàlla moo koy def. Ay safara ak ay n'importe quoi yooyu.
Mais
Ñun Yàlla lañ xam ak Alquran, loolu rek lañ bëgg Sénégal, bëgguñu leneen.
Non, xaaral, xaaral.
Yàlla ak Alquran, bëgguñu leneen. Non, nee nga ma ma déglu la, yow tamit da nga ma war a déglu.
Wax nga dëgg kay, maa ngi déglu.
Voilà, Yàlla ak Alquran. Man yow avant dama yaakaaroon ne ni que comédien nga, loolu mooy benn. Da nga doon jaay gars yi prek affaire yooyu noonu, xam nga, ma ne ah kii de mooy sëriñu boy town yi peut-être, xam nga. Mais ba ma la gisee ngay màcc ay banaana di jàngal gars yi ni ñuy, ma ne kii góor la wala jigéen la? Parce que gu jigéen moo war a jàngal ah gars yi ni ñuy màccee ay banaana wala ni ñuy màccee ay kii. Góor waru ko def, mais yow nga koy def. Non seulement da ngay yàq suñuy jeunesse, da ngay jàngal suñu xale yu jigéen yi ni ñuy màcc koy, dañ la koy wax directement. Et après ngay ne sa vidéo non, dinaa leen jàngal WhatsApp. Donc da nga leen di woo WhatsApp tamit di leen jàngal lool. Man soo ñëwee sax di jaay say parek, loolu garaawul, mais waroo jàngal suñu sœur yi naka la ñuy màccee ay koy. Nañ waxante dëgg. Te sa lii nii man gëmuma ko. Su la neexee ñu jënd ko léegi, essayé ko léegi, ñu envoyé la Wave bi léegi, ñu essayé ko léegi, nga génn ci mbedd bi may ko benn Sénégalais boo taseel. Lii marché wul, ku ko jënd da ngay perte sa temps. Koo xam ne da ngay jàngal nit ñi ay match koy, kooku ma lay jaay ay safara.
Kooku safara boobu du mus a marché. Yow businessman nga, jàmbaar, da nga nekk di teg deal jeunesse bi, mais teg leen deal normalement quoi, na rafet, pas ay affaire de dégueulasse, ay affaire de perversion de la jeunesse. Parce que yow normalement boo nekkoon Sénégal dañ lay tëj, parce que li nga def nii dañuy woowee perversion de la jeunesse. Ñu bon ñi rek ñi lay topp ñoo nekk ci suuf naan ay wàccee ko, wàccee ko. Ñu soxla buzz rek ñooy am problème pour wàcc. Man awma problème wàcc, dama ñëw wax ak yow, affronter la de parole en parole. Su fekkee da ngay business, nga business, mais bu ci dugal perversion de la jeunesse. Ñun loolu mooy suñu problème ak yow. Après li si des ay say affaire de oui non, génne fi ay deux trois saar dañ lay fajee li, yooyu yëpp gëmuñu ko. Ñun dañoo sonn instant yi ni man ba may nekk booy, ah, kuñ doon wooyee sëriñ, kooku kenn amul baat pour wax ci moom, respect rek. Mais n'importe qui day jug naan sëriñ, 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 sëriñ. Xam nga, même ñu xamul sax dañuy yaakaar ne vrai sëriñ nga, alors que doo vrai sëriñ. Boo toogee un deux trois, tey nga wax waxu alquran, suba nga def yëfu doomaraam, gannaaw suba nga def waxu alquran, gannaaw waat suba nga def yëfu doomaraam. On sait même pas yow, est-ce que yow nag amoo problème psychologique? Dafa mel ni suba da ngay tooñ Yàlla, gannaaw suba nga nekk ak Yàlla, après nga tooñaat Yàlla, après nga nekk ak Yàlla. Mais ñi lay topp après dañuy doon ay benn espèce de doomaraam, parce que du ñu xamante fi ñu taxaw. Man au début dama la tegoon benn gain bu mag quoi. Bu ma nee Serigne Nante, dama ne ah, gars yi, lui daa être quelqu'un de respecté. Te yow ajouté woon nga ma, tu le sais très bien. Yow yaa ma ajouté, follow ma ba pare, après nga enlevé waat sa follow. Parce que da nga commencé
Non, may ma rek, yoo paree rek may ma ma wax. Dinaa la déglu. Xaar, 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 yella yella, dinaa la déglu une heure de temps, mais ngir Yàlla soo paree ni ma noppee noppee ko ma wax. Loolu rek laa la ñaan, waxal ba di 2 heures de temps.
Non, man y a pas de nopp, man dama ñëw, dañoo ñëw ci débat.
Non, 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 dama bëgg mu leer, dama bëgg nga xam ne yaa ngi wax, maa ngi noppi, duma la dagg. Mais saa yoo paree yow ba ne ma seex bi pare naa.
Waaw.
Toogal déglu ma, ma wax ba daaneel.
Non, y a pas de souci comme nu mu la
Amul problème, doxalal. Loo wax dëgg la.
Ma ne la non, mais lu ma wax dëgg la kay ak lu ma waxul dëgg la. Loolu man moom instant yi li ma gis rek laay wax.
Non, moo tax ma ne la waxal lu la
Li ma nekk li ma nekk li ma nekk di la wax li ma nekk Di la wax, vidéo baa ngi noonu sama kanam, bu la neexee mun naa ko teg, loolu du problème.
yow ne ma seex bi pare naa.
Xam nga, donc au jour d'aujourd'hui, yow instant yi war nga am 60 ans, xaw ma 70 ans, mag nga daal ba am ay karaw yu weex tàll wul wul. Instant yi moom lii saa yu TikTok bi rek moo nekk di la jéem a naysal. Mais nañ waxante dëgg, instant yi yéen mag yi mel nii da ngeen war a surtout ay nit di leen topp, da ngeen war a di teg booy ci code bu baax, teg leen ci yoon bu baax. Mais ñun, man maa ngi soog a gis sa vidéo fi ngay màccee ay jàngal nit ñi ni ñuy màccee koy. Te yow sénégalais yi nee nañ def nga ko yàgg na. Donc loolu moo lay won ne nii que lépp loo def si internet bi lu bon, nit ñi dañ koy continuer. Yow boo dee woon depuis temps boobu noonu, ñun ñii tey lañ koy gis, mais dee nga bu yàgg. Donc yaa ngi jël bàkkaar sa biir bàmmeel. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma lay tegal? Donc lii nii boo dee woon suba sax, say vidéo fi ngay màcc, fi ngay jàngal nit ñi ñuy màcc koy ay affaires yooyu noonu en tant que góor Yàlla, ah, loolu noonu dañ koy continuer di gis. Te man baaluma la, yow yaa man seetaan loo nga ma lu bon. Yow déjà amel nga ma ak déjà si loolu rek amel nga ma ak, parce que man fu ma la tegoon du fii. Dama ne kii jaay rek la, mais sañul def lii, lii dafa ñaaw. Donc après nag lu la neex nga wax, man loolu moo tax ma ñëw yéeg te nga bàyyi di jaay yëfu escroc yi nii, di jël ay bouteilles safara di ko dugal ci biir. Yéen a tax ba sooy di jaay ay boulettes di ko dugal seen tuun yi, naan ay dañuy gonfler taat, ay dañuy am jëkkër bu bees, ay dañuy am kërëb kërëb. Yooyu yëpp ay duul la, yooyu yëpp ay duul. Ñun gëmuñu lool. Ñun Yàlla ak alquran moo tax ñu tekki, ñu am lu ñu am, te soxloo ñu dara, ker dara munoo leen ñu jaay dara. Yéen ñëpp ay immigré ngeen, ay États-Unis ngeen di nekk, ay kërëb kërëb fii nii. Bientôt seen kayit yi buñ ko tëbalee ngeen ñibbi. Donc jàmbaar, nekk leen ay nit. Ah, ñun jeunesse yi bëggatuñu gis ay genre yi mel nii. Yow yaa ma mag 10 000 yoon, mais on n'a plus envie de voir ce genre de truc là. J'ai énormément de choses à dire, mais bu la neexee ma bàyyi la nga rebondir, après ma rebondir sa ginnaaw.
Bi ci njëkk mooy yow bi nga ñëwee, gis naa la, maa la indi parce que dama la yàkkamti woon. Te li ma gën a bëgg mooy noppi bi ma la mayoon laa bëgg nga may ma, parce que bu ma neexoon duma la jël, su ma neexoon ma wàccee la, ndax awma lu may wax ak yow. Mais sa ëppal gi ak sa rilli rilli gi nga nekkee laa bëgg a dagg tey mu yem, te dafay yem. Li ci njëkk mooy yow sa ñàkk a màndu ak sa mën a fen weesuwul nga ñëw fekk nit ku toog Nga ne ko yaa ngi nax sénégalais, loolu du question, c'est une accusation. Gis nga, kuy naxaate du ne fàng toog muy benn. Ñaareel ba, lii nga tuddee saafara du saafara. Yow xamoo saafara. Man duma sëriñi lasraar buy bind. Nandite laa, di sëriñu nandite yi, di waxtaan ak ñoom ci àdduna ak lépp. Yow kattante moo tax nga juddu, man kattante moo tax ma juddu. Kattante baati olof la.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Non, déglul, da ngay déglu, da ngay déglu rek, xaar sa tontu, léppay ñëw. Tontu automatique ngay am. Yow yee la, bu kattante amutoon doo fi toog di wax. Man bu kattante amutoon du ma fi toog di wax. Non, da ngay déglu.
Jëlal exemple si yow.
Non, da ngay déglu.
Man saaguma la, man saaguma la, yaa ngi wàccee sa bopp.
Man tam saagawu ma la, mais da ngay
Yaa ngi wàccee sa bopp, bul wàccee sa bopp. Yow Yow tamit, ah yow man.
Mais da ngay déglu. Mais da ngay déglu, yow kay déglu ba ma pare rek.
Yaa ngi dugg ci perversion. Yaa ngi dugg ci perversion.
Non, mais yow wax nga, Ma ne la damay noppi.
Mais jëlal exemple si yow.
Mais noppil ma pare.
Neel man Serigne Nandite, katante moo tax ma juddu. Bul jël exemple si man.
Non, mais noppil rek ba ma pare.
Man jëluma exemple bu ñaaw ci yow. Bul jël exemple yu ñaaw yi si man.
Non, mais noppil Noppil rek ba ma pare sa tontu.
Man y a pas de souci, man saagantewu ma. Saagantewu ma.
Billaahi saagawu ma la, mais may ma ma tontu la.
Mais saaga nga nekk di def nii.
Waa léegi may ma ma tontu la.
Te bul wax billaay, saaga nga nekk di def nii.
Waa léegi may ma ma tontu la.
Il faut être respectueux.
Mais may ma ma tontu la.
Borom xel nga nekk di waxal.
Wala yow ñemewuloo suma tontu, da nga ragal suma
Man ñeme naa ko, ñeme naa ko, mais saaga bi, saaga bi.
Waa noppil, noppi, noppil. Su ma paree nga tontu.
Ok, merci. Merci, merci. Saaga bi bàyyi ko rek. Jàpp si rek ngir Yàlla.
Sa heure dina jot, yow sa heure dina jot. May ma loolu rek, maa la yàkkamti woon yàlla. Yow kay may ma loolu. Non, ni nga tëjee micro bi tëj ko, yow may ma rek ba ma pare. Bàyyil sa tontu dina ñëw. Léegi yow lii nga ne saafara la, da ngay fen. Nit ku fen nga ne ko da ngay fen, du saaga. Lii du saafara. Saafara den koy bind. Lii binduñ ko. Lii naturel la, naturel la, du saafara. Kon yow fen nga, wax nga loo xamut. Ku bëgg a defar nag du dem ba ci pénc fen fen boo xam ne ñëppay xam ne lii fen la. Loolu baaxut. Defarkat du fen. Kon benn fen mu ngi nii. Sa ñaareeli fen bi, ci benn live nga ne man am naa 60 ans wala 70 ans. Ñi ma xam ñu ngi dund. Suma yaay mu ngi gaañu 2020 à l'âge de 52.
Waxal ci Ali Kalaj bi, looy daw wax bi.
Non, dinaa ñëw, dina may ma rek.
60 ans yi, mais c'est normal, yaa ngi niroog 70 ans. Donc c'est normal.
Yow kay may ma rek, dinaa ci ñëw.
Loolu lapsus la.
Oh, mais may ma rek.
Xam-xam, xam-xam, xam-xam.
Yow munoo noppi ma tontu.
Yow ba léegi tontu woo, yaa ngi daw tontu bi.
Mais Dinaa tontu, may ma rek.
Waaye yow instant, yow instant yaay xalaat, waay yaay xalaat, li ngay xalaat moo bëri.
Billaay di nga noppi.
Billaay da nga daan.
Xam naa ne dinaa la tontu.
Man amul benn problème. Man amul benn problème noppi.
Waa tëjal micro bi rek, tëjal micro bi rek, noppi rek. Merci. Yow sa tontu di nga ko am, xaaral rek. Sa ñaareeli fen bi, nit boo ko xamul danga koy woowee xee. Ñëw ne nit ki am nga 70 ans nangam, da ngay fen. Man awma 40 ans. Xamuloo ma, yow xamuloo ma. Beneen bi ci des, soo xamoon nu société sénégalais tëddee ak bëgg a siw daf la jaral lu nekk. Mais gis nga société bi, ñii dañuy nekk ci Yàlla, ñii nekk ci tool yi di bay, ñii nekk ci géej gi, ñii nekk ci vie lu concerné nit ñi. Man Cheikh Ahmed Cissé may jàngale kattante, te su ma deeyee jàkkaarloog suma borom, dama bëgg mu fay ma loolu. Man dama bëgg Yàlla fay ma li ma ci doon jàngal nit ñi. Beneen bi ci des, man duma sëriñ, te lépp luy maye sëriñ am naa ko ci juddu, ci xam-xam, ci lépp. Beneen bi ci des mooy yow sa bopp danga nekk benn faux type boo xam ne danga ne tël xawma la. Ma gis nga wax benn cause bu noble, ma abonné ci yow, may la bët, ma dem tuuti xam ne sa cause nobleul, ma rocceekuwaat ndànk ci yow ba pare màndu. Dama rocceeku ba pare màndu parce que nit ku baax dafay màndu. Bi ma xamee man nandite bi, xam ne yow sa cause baaxul, honnêto, den lay xam ngay yàq ñenn ngir ñenn, am sa objectif bopp pour bëgg a relevant ci société bi, ku am bës, ku xew rek ngay attaqué. Ci laa xam ne yow doo waaja. Mais taalalu ma la live de, Wëriwuma la sa life di jéem a yéeg parce que garmi laa, bete bete laa. Dama toog suma ruq, bàyyee la sa bopp. Parce que am na ñu la bëgg, am na ñu lay topp, ngeen bëggante toppante, du suma affaire. Man jàngale banaana nga wax, man damay jàngale nu ñuy màccee kooy pour soo amee jabar yow mu mën a màcc sa koy bu baax.
Ah Jamaa, ngir Yàlla, pas perversion, ngir Yàlla, man bëgguma bokk laay foo xam ne dañuy wax waxu perversion.
Non,
ngir Yàlla rek, loolu rek laa la ñaan. Man mun naa déglu lépp sauf loolu noonu.
Di nga déglu ma wax.
Mun naa déglu lépp sauf loolu noonu.
Dama noppi wax la.
Te s'il te plaît, sa manière yi du manière góor nag. Ay li nga def li mooy lan? Sa waay ko correctel, sois droit. Ngay nekk fii di rajo yu déglu ma ngir Yàlla rek, pas de perversion, pas de perversion.
Mais yow munoo wax sa wax ba pare, ma war a wax nga wax ko, doo.
Non, mais man ça fait 10 minutes maa ngi lay déglu.
Non, da ngay noppi, da ngay noppi yow ba ma pare, comme man ni ma noppee ba nga pare. Loolu wax.
Non, man pare wu ma de, dama la may nga rebondir. Pare wu ma, dama la may nga rebondir.
Noppi ma wax ba pare. Su
Non, pare wu ma, dama la may nga rebondir. Déglu ma rek.
Non, dinaa ñëw, da ngay noppi, da ngay noppi.
Ahmed, Ahmed, Y a pas de souci, y a pas de souci.
Da ngay noppi ma wax ak yow.
Amul benn problème.
Noppi ma wax, man ma wax, su ma paree nga wax.
Amul benn problème.
Doo wax, man xam naa ne doo wax, soo noppi doo fi wax.
Waaw, mais y a pas de souci.
La wàccee. Da ngay noppi ni ma noppee woon nga wax.
Mais ça fait 10 minutes maa ngi lay déglu.
Non, ban 10 minutes? Yow nga wax ba xotteeku. Man maa moom suma live.
Non, man 5 minutes laa wax, dama teg chrono.
Non, même bu dee 3 minutes, maa moom suma live, damay wax ba noppi. Yow yaa wax ba ne noppi
Waaw, waxal, waaw, waxal, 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 après nga may ma rebondir.
Merci, noppi. Gis nga sa fen yi nga nekkee, sa fen yi da nga koy bàyyi. Nit bu fekkee ne da nga am cause bu noble, doo ñëw yow da nga fekk naa la jël Adamo ak Kaliphone di leen defloo publicité, nga jóg di attaqué naa la. Bañ la woowee, luñ la wax? Lan nga tontu? Nga ne noo Adamo lii ak lii lay def moo tax ma koy yàq nangam. Ñu ne la sëriñ nante, nga ne waa kooku moom duma ci am problème. Léegi yow bañ Adamo moo taxoon ngay xeex naa la, waaye yow xam nga ne naa la ak Wave ak Tap Tap Send yépp ay société la, mais Adamo mi nga bañ moo tax nga xeexi naa la. Loolu du cause bu noble.
Soo paree rek, man yor naa fi preuve yëpp. Soo paree rek nga pare.
Defal ndànk rek.
Na gaaw rek.
Yow defal ndànk rek.
Mais sa waay, yow nag doo wax 40 minutes, il faut que ma rebondir. Wax may ma ma tontu la.
Man li ma neex
May ma tontu la si li nga wax ba pare balaa ñuy dugg ci naa la.
Li ma jàppee woon sa wax yi ci suma xel mi.
Non, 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 non.
Man li ma neex.
La fii génne nga, fii génne nga ci leneen, yaa ngi dugg ci leneen lu bees.
Man maay wax ba doyal. Man maay wax ba doyal, yow nga door a wax.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, da ngay correct nag, da ngay correct nag.
Su ma la ko waxee Maay wax ba doyal nga wax comme ni nga noppee. Lu leer la la noppi doo am.
Gars yi, gis ngeen, mi ngi daw, mi ngi daw, mi ngi daw Mi ngi daw.
wax ba doyal. Comme ñëpp dañu seetaan, ma ne la waxal yow.
Non, non, mais avant ñuy yegg si naa la, may ma ma tontu la si li nga wax.
laay waxee Su ma doyul doo wax. Man su fee parewu ma doo wax.
Non, non, mais man dama la bëgg a génneel ay preuve ci li nga wax.
Déedéet, soxlawuma ko, denc ko ba ma pare.
Non,
dinaa pare yàgg yàgg, dinaa pare. Yow kay denc ko ba ma pare rek.
Vas-y, Continue, continue.
denc ko ba ma pare. Ok, adduna yëpp a ngi seetaan. Dama laa yéegal.
Gars yi di naan buzz laay bëgg a.
Non, xaaral rek, bàyyi gars yi.
Balaa may ñëw 1500 ngeen woon. Man maa fi ñëw ñu nekk 6000, dégg ngeen ah.
Yow
Man bu may ñëw fii 1500 ñoo fi nekkoon.
Non, ay 1500, yow yaa tal loolu.
Noppi leen tuuti, ku bëgg a buzz. Ahmed Cissé, Ahmed Cissé mënuma may buzz, maa koy may buzz. Maa ko ëpp abonné, ëpp ko buzz. Allez, continue.
Yow sa matadi ak sa manki moo tax ngay tontu commentaire. Non, da ngay yow de wallaay su ma la ko waxee gëm ma, duma la wàccee, doo wàcce, mais ni ma
Non, man kay wàccu ma, man kay wàccu ma, yow kay yaa may wàccee.
moom laa la Déglu rek, déglu Déglu rek.
Man de maa ngi fi.
Gis nga, man bi nga ñëwee ci live bi, dama noppi nga wax, ma ne la saa yoo paree na ma doyal naa, yaa wax ba ne ma pare na.
Non, jàmbaar, waxuma la loolu. Non, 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 non. Dama la ne dama lay may nga wax ma répondre. Non, Ahmed Cissé.
Nit ñaa ngi seetaan. Nit ñaa ngi seetaan.
Mais Ahmed Cissé, Mais nit ñi ñoo ngi seetaan.
Nit ñaa ngi seetaan.
Nee naa la je te laisse parler pour rebondir.
Yow da ngaa wax ba doyal. Léegi nag,
Ahmed Cissé, da nga déggul tubaab nag. Da nga déggul tubaab nag, loolooy sa problème.
Léegi nag. Léegi nag,
Loolooy sa problème, déggoo tubaab.
Dëgg la. Mais lenn de xam naa ko de.
Ne déglu ma, déglu ma.
Lenn de xam naa ko de.
Damaa wax ci benn sujet.
Yow de Feek waxuma ba noppi doo fi wax phrase bu yegg. Lii moom xam naa ko.
Day daw day bilaay, day daw, dafa bugul ma génnee preuve yi.
Yow nit nga.
Bilaay.
Yow nit nga. Man ma daw.
Dama xamul lu muy yàkkamti bëgg a plaider yëpp.
Non, mais da ngay noppi.
Cas par cas ma toj lépp benn par benn.
Su la neexee di nga noppi, su la naqaree di nga noppi.
Cas par cas, Cas par cas, non, yow man dama lay may nga wax.
Man ma
Mais man dama bëgg a génne preuve.
Loolu moom mu neex la mu naqari la, man xam naa ne di nga wax parce que man mën naa ruube, man xam naa ne
Mais doo ñëw ñu def cas par cas.
Ma ne di nga noppi de, noppi de di nga ko def de.
Mais dama lay proposer, xam naa loolu, mais dama lay proposer, déglu ma.
Déedéet, noppi yow yaay kii.
Ma ne waxtaan bi.
Man kay Yow kay yaay kii noppi ma wax.
Ma ne waxtaan bi. Ma ne waxtaan
Noppi moom di nga ko def ma wax.
Donc kii yow wax naa fi 3 minutes.
Noppi di nga ko def ma wax.
Wax naa fi 3 minutes, ça fait 15 minutes yaa ngi wax.
Nga door a wax waaye soo noppi kenn du fi wax, da ngay noppi, noppi ma wax.
Wax naa fi trois, non mais Continue, demal.
Da ngay noppi.
Demal.
Merci.
Mais c'est très grave. Man
Non, di nga noppi de, man xam naa ne man su ma leen di nga noppi de, di nga noppi.
Dafa tiit, dafa tiit instant yi.
Léegi li ma la bëgg a wax mooy.
Waaw.
Man damaa taal suma caméra.
Waaw.
Notewu ma. Defuma dara. Mais dama la bëgg a tontu benn par benn ci li nga wax yépp, ma lay décortiquer sa wax benn par benn.
Jàmbaar, man ñaari wax laa fi wax. Sànq ba léegi yow dem nga ba ci naa la. Waxuma fi waxu naa la.
Yaa ngi daggaat suma wax.
Waxuma fi waxu naa la.
Yaa ngi may daggaat.
Waxu naa la.
Soo ma daggaatee fi ma waroon a tàmbalee foofu laay continuer. Yow de di nga noppi.
Bul jéem a fen.
Ok, li may wax mooy.
Nga ne nag may tontu, man waxuma fi waxu naa la, yaa fi waxu naa la. Yow pare nga ma tontu ci li may wax.
Non.
Yaa ngi yokk
Mais ma rek tontu du forox. Tontu du forox, man damaa mën a tontu. Yella nee naa la yaa ngi dajeeg waxkat maa la yéegal.
Waaw, garaawul. Man de yàkkamti woon naa live bi sax, vas-y, continue. Loolu tax ma ñëw.
Mais man soo ma ñaanoon dama sëñ bi dama bëgg a live ak yow, ma may la loolu.
Non, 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 non.
Non, mais tu as dit que yàkkamti woon nga ko. Waa léegi
Man dama yéegoon rek, man dama yéegoon wax la ñaari baat. Mais vu que yow yaa ne.
Non, yow waxoo ñaari baat, waxoo ñaari baat.
Non, man ñaari baat laa la wax. Man dama la ne bàyyi di escroquer nit ñi.
Waa léegi yow ban heure a jot Paris? Ban heure a jot Paris?
Ça va, 15h15 moo jot instant yi.
Ok, non, man 15h15 jotut, xoolaatal heure bi.
Mais 15h15 moo jot ci man.
Non, xoolal heure bi.
15h05 plutôt, ouais.
Merci. 15 heures léegi noppil ba 15h15 muy 10 minutes ma wax, su 10 minutes jotee ma may la 10 minutes.
Vas-y, vas-y, voilà, merci.
Yow kay xaaral rek, yaa noonu dama daw. Li ma lay tontu fi may njëkkee, comme 10 minutes yi maa ko moom, ci lay tontu la ma bëgg a wax yépp. Li ci njëkk, dangaa ñëw ne lu tax ngay nax sénégalais yi. Loolu du question. Da nga waroon a wax ne lii lan la, mais yaa ngi nax sénégalais, ça veut dire que am nga ay preuve. Da nga waroon a indi preuve yi teg ko. Soo indiwul preuve yi, sos la, fen la. Muy benn. Ñaareel ba, nga ne sa saafara yi nga bind, lii du lu ñu bind, du saafara, da ngay fen. Lii ay garab la naturellement yuñ jëlee ci ay plante. Société bi koy liggéey xamuloo fan la jógee. Adduna yëpp xam nañ ne defaruma àndalaa buri, dama ko jënd ribraan ko. Ministre de la santé daf ko reconnaître, Amérique fii ñu reconnaître ko. Yow nag lu Amérique reconnaître, dëkk ba mu jógee reconnaître ko, du yow yaa ko mën a bonal. Mu ngi mel ni rek nit ñëw fekk la nga amee sa CFA, mu ne la lii faux billet la, boo ko sànnee dof nga. Kon ñàkk xam moo la tax a wax. Te lii di 100% naturel, ñu defar ko ba mu baax, siil ko mu am everything, comme ni ñuy jëndee ordinateur di ko jaay Sénégal. Man defaruma àndalaa buri parce que awma xam-xam bi, mais businessman la bu intelligent, xam li mu bëgg di ko def nag, mën marketing, jënd di jaay, di ci am suma wërsëg. Te loolu métier yonantu la. Ñaari métier la da bay ak commerce. Man I am a commerce, may def commerce. Muy ñaar. Ñetteel ba, may jàngale laalante. Dama ne yow kattantee tax nga juddu, te du saaga, wax bu rafet la. Man kattantee tax Yaa ngi dagg suma 10 minutes.
Boo koy wax bul tudd sama tur. Mais jëlal exemple si
Non, yaa ngi dagg suma 10 minutes. Non, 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 suma 10 minutes bu ko dagg, bul dagg suma 10 minutes, bul dagg.
manque de respect la, sa waay Mais sa waay yorul.
Noppil, tëjal sa micro.
Man ñëwuma fii pour saaga.
Tëjal sa micro, tëjal sa micro bi.
Ma ne la yarul, yarul jàmbaar.
Micro bi, yaa ngi dagg micro. Non, suma 10 minutes bu ko dagg.
Mais yarul.
10 minutes su ma paree Non, di nga ma tontu.
Jëlal exemple si yow.
May ma rek suma 10 minutes.
Yow soo respecté wul say parents, man respecté naa samay parents.
Mais yaa ngi may tooñ, bàyyil suma 10 minutes yi, bu ko dagg.
Yow yaa nekk di tooñ, mais saaga nit ñi nga naan day tooñ.
Bàyyil suma 10 minutes yi.
Yaa nekk di tooñ.
10 minutes nga Yaa ngi dagg suma 10 minutes.
Yow yaa nekk di tooñ. Yow yaa nekk di tooñ.
Sumay 10 minutes. May ma ko ba pare.
Yaa nekk di tooñ.
Non, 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 Yaa ngi dagg sumay 10 minutes.
Yaa nekk di tooñ. Amal yar, amal yar rek nga wax.
May ma rek ba ma pare. May ma rek. Yaa ngi dagg suma 10 minutes.
Amal yar waay yow tamit ak sa karaw yi weex yi, amal yar.
May ma May ma ba ma pare, may ma. Waaw, merci. Bul dagg suma 10 minutes. Yow yella, man kattante bi may jàngale, maa ngi ñaan Yàlla su ma dee ma dajeeg suma borom mu fay ma ko. Bu sa bàyyi kattutoon sa yaay doo juddu.
Kon yow kattante tax nga juddu. Doomi kattante nag bu bañee kattante, ñàkk jom a tax.
Bu amul argument mooy saaga.
Non, man saagawu ma la, yow tam moo.
Amul argument, ñàkk Man ñàkk jom rek kay saaga, mais continuer.
frère, du ma la saaga. Non, ok. Yéen a ngi seede ne ku ne 10 minutes la am, dagg na ma ñaari yoon, te loolu rafetul ci débat. Te man bu amee 10 minutes, wallaay duma ko dagg. Kon suma 10 minutes yi lekk nga ci benn 2 minutes, mais may naa la loolu. Kon man kattante bi may jàngale, fa la ñu Yàlla formé. Aadama rekk la bind, ku dul Aadama ci kattante la jaar juddu. Baat bi nag c'est pas vulgaire te du réew, baati olof la, sexe leen koy woowee. Yow munoo jàngale kattante te tuddoo baat bi. Xoolal olof ni mu rafetalee lëf. Lëf mooy lu ndaw. Ñu jox jigéen cër ak orma ba tuddee ko lëf. Léegi su ma la ne comme sa portable yaay bi, mun naa la ne lëlee de sa lëfal ndey la, ñeme ñu ma la ko wax parce que saaga la, te pourtant sa lëfal ndey mooy sa portable yaay. Diw dem na sëy, sëy mooy katt. Su fekkee ne nag ab saraxule nga dugg ci biir olof yi na danga leen di régler, loolooy waane. Da ngay yem sa place parce que déggoo olof. Beneen ba ca des, yow sa xeex noobulul. Su fekkee li ma abonné woon ci yow wàccee ko moo la naqari, baal ma, teyuma ko. Dama la foogoon nit koo xam ne ku logique nga, mais bi ma xamee ne malade mental moo la dal, dama la yërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla faj la. Munuma ci dara. Dépression dëgg la, man mi dama dépressif woon, dama dépressif, day dal ñëpp, mais dama faju ji. Su fekkee ne nag faju ji wuloo, yow sa naqar ci nit ñi nga ko bëgg a wàccee, ku ne nga ne suñ jeunesse bi noobul bi, loolu problème la. Ñaareel ba, yaa ngi ñëw fekk ma naan ñun soxlawuñ li Yàlla ak yonantu leen soxla. Ah, da nga juum. Kattante soxlawuñ ci Yàlla ak yonantu. Kattante kooy bu dëgg rek, bajo bu tooy leen ci soxla, pour mu leer nañ ñi. Su doon Yàlla ak yonantu ko doon jullite rek ay kattante, te ñu dul jullit ñoo dàq laalante. Kon sa wax ji amut fii place. Taabul bi li fi nekk nii ci wàllum kooy la jëm. Kon soo ma tiimee man mii jaaykati àndalaa buri bi nga xam ne boo defee 77 285 38 38 woote ma jaay la. Loolu mooy 77 285 38 38. Lu mu gàtt gàtt foog ñu pip. Léegi su boobaa dafay métti, da ngay ñëw naan ma non non non, Yàlla yonantu, lii du Yàlla ak yonantu, lii kooy la ak si diit. Su da xàmmeel Yàlla ak yonantu. Te suñu waxee nii, su ma 10 minutes su jeexee, léegi 5 minutes laa def, des na ma 5 minutes te suma tontu jeex na, ndax dama forox tontu. Léegi suma heure su jeexee, soo bëggee man ak yow ñu waxtaan ci Yàlla balaa Alquran, Yàlla balaa mbindeef yi, Yàlla ci jëmmam ji, Yàlla ci turam yi, yonentu Yàlla Muhammad xaqiqatoom, zahiram, siiraam, ñu waxtaan ci man ak yow Yàlla ak yonentu rek, àdduna du bokk. Nga xam ne yow sa maa la gën a jàgg, maa la ëpp xam-xam ci diina lislaam. Du ñu benn, du combat. Su wax ji yëpp jeexee mbiri àddina, dama bëgg nga dëju maag yow 10 minutes, 10 minutes, ñu waxtaan ci Yàlla balaa Alquran, balaa nit ñi di bind Yàlla nan la, fan la ak nu mu nekkee, ñu waxtaan ci. Nga xam ne yow boo amoon jom boole kook ngor, xam àddina, boo ma fekkee ma toog, ñett nga war a séq ak man. Aaya bi lu ci Yàlla wax, garab gi nu ma koy jëfandikoo, ñaanal ma. Waaye ñàkk a xam sa bopp moo tax rek TikTok moo ñu tooñ. Sant Yàlla, Amérique dina ko tëj le 19. Moo tax nga am relevant naan maa ko ëpp abonné, 5000 personnes laa ci fekk. Man may businessman, xam ne bu ma la jëlee nit ñi ñëw ma jaay, may jaay sa kaw di la tontu di pib lu neex, pare jël suma xaalis avancé. Dama am joti waxtaan ak yow bu ma ci añëwutoon gañe. Man may nitu intérêt, mu leer ma ne boo toogee nit ñi bëri, moo tax ma jël la, may bondi jël la ba pare di la tontu di pib di joxe sumay numéro te doo ci mën dara, te yaa ma may relevant bi, te da nga ñëwoon pour weddi ma, fekk ma ci même pas 1000 personnes, yóbbu ma 7000 ma jaay. Kon ma wax leen ne miel baa ngi fi. Balaa suma 10 minutes di jeex, 3 minutes ma dese. Moom dafa baax ci jigéen, soo ko jëfandikoo, góor goo jëf kii dalay lu mu am jox la, lu mu xam wax la. Moom numéro bi Amérique la, mooy 929 867 8643. Xam nga lii dafa métti, ñëw doon xeex nit nga may ko 7000 personnes muy pip sa kaw. Lii mooy doy waar. Doy waar poudre la, gis ngeen ni ñu ko defaree, den koo tëj. Moom dafay, moom laa tuddee rëkk ci gënn gi junnee kuur, xam ngeen ko junne. Léegi doy waar bi day raxas deret ba mu set. Léegi nag 77 285 38 38, loolu mooy doy waar. Àndalaa buri mu ngi nii, xam ngeen ko. Yeelaa nee na saafara la, dafay fende. Lii ay garab la yu ñu jëfandikoo ba mu baax.
Société bu ministre de la santé nangu, Amérique nangu ko, ñu koy jaay, muy dem Amazon ak fu ne. Ma jënd ci, bokk ci am xel nag, tuddee ko suma maam àndalaa buri mën a jaay, parce que nit da ngay am xel, xel dañ koy jëfandikoo. Mais bu dee mbaamum àll nga moom, benn doomaraam bu tekki dara, dañ lay iri ba nga ñëw rek di business sa kaw. Kon yéelaa dese naa 2 minutes, may naa la ko léegi, mën nga jël 12 minutes yi nga tontu. Maa ngi lay déglu.
Merci beaucoup. Donc, may nga ma 2 minutes, ça fait que j'ai 17 minutes maintenant. Merci beaucoup.
Non, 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 attends, du 17 minutes.
Yow yaa ne may nga ma 2 minutes, sa waay bul. Sa waay Yow tamit.
Non. Waaw, defal ndànk, 10 minutes, 10 minutes la.
Non, mais coupez sa micro Waaw, ça fait 12 minutes, ah.
10 minutes, 10 minutes la. Waaw, 12 minutes, da nga juum ci 17 yi, xam naa
Coupez sa micro, garaaw, loolu yëpp garaaw. Coupez sa micro.
Non, man du ma tëj micro bi, su ma gémmiñ gi laay tëj.
Déjà da nga commencé naan da nga ma ajouté parce que dama doon def combat bi nga gis. Loolu déjà ay fen la. Yow ba nga may ajouté, combat bi commencé wu ma ko woon. Adamo laa doon attaqué, nga ñëw ajouté ma. Da nga bëggoon ut ay alliés, c'est aussi simple que ça. Yow envoyé nga ma message, ma xool, loolu rek la. Non jàmbaar, may ma rek bu fi bëri wax, dinañ xam lépp mu leer. Looloo tax nga ajouté ma. Combat bi commencé wu ma ko woon, combat bi maa ngi koy soog a commencé. Loolu mooy benn. De deux, gis naa ci say waxtaan yaa ngi wax naan ay yow nandite nga, dugg na fii kën. Non, yow doo nandite. Nga ne yaa ngi def pub, defoo pub. Sama abonné yi ñoo ñoo feesal fii nii, te sama abonné yi ñoom ñëpp ils sont conscients, dañoo jàng, la plupart ay étudiants lañ, ay hommes d'affaires. Ya genre affaire yi nii duñ ko mës a jënd, duñ ko mës a jënd. Loolu il faut que mu leer la ba mu leer. Di nga fi toog 10 000 personnes am fii, billaahi amul sama benn abonné buy jënd fii dara, parce que ñoom seen bopp dañoo d'abord dañoo gëm Yàlla. Loolu mooy benn. Jub jubante, loolu mooy seen deuxième tour. Te yow dañ la xamee lan? Góor buy màcc kooy, buy jàngale màcc kooy, c'est-à-dire que jigéen buy jàngale màcc kooy ñu comprendre. Góor buy jàngale màcc kooy mooy góor jigéen, te góor jigéen Yàlla daf ko tere déjà. Yow booy wax, ku xool sa kanam ak say manière xam nañ ne nii que yow da ngay jox sa bopp. Non jàmbaar, bul ma coupé, bul ma coupé. Instant yi gàcce rek la, li yëpp reetaanu gàcce la. Man dama coupé sama micro, man loolu yëpp waxuma ci, loolu yëpp garaawul, garaawul. May ma rek, tranquille, ça va bien se passer. Xam nga, donc boo toogee ci internet naan yow man maa ngi def samay business, man xam naa diine, xam nga looloo ci gën a bon. Xam diine ba pare di def lu bon, looloo ci gën a bon. Ñun looloo tax dañoo ñëw ne gars yi, s'il vous plaît, ñun mag yi, mag yi nga xam ne perte nañ, toog Amérique wala toog fenn, ah, xeesal nañ ba sonn, seen yaram yi tas nañ, seen digg tànk yi amatu dara. Ñoom daal lépp lépp lu ñëw rek ñu jox leen ko rek, dañ ciy bëgg a ut plaisir. Ñooñu mun nañ jël say affaire def ko, mais pas nouvelle génération bi. Nouvelle génération bi ñoom dañoo am xam-xam, dañoo motiver. Te instant yi, xam nga, tu as bien remarqué que internet instant yi, TikTok dafa am ay docteurs, ay jeunes docteurs yoo xam ne boo xoolee amuñu sax 25 ans, di jàngale booy, di attaquer xeeselkat yi, di attaquer sa genre escroc yi. Gisoo ko de? Loolu c'est récent tout ça, mais lii yëpp dina jeex. Yow sa boss, c'est juste un moment. Booy dañ leen di yee benn par benn, benn par benn. Te bu dee ay affaire de xam-xam, du ma ko def ak yow, parce que da nga toog ci live, au lieu nga jox ñu argument, nga nekk fii di wax ay waxu yaay, ay waxu kooy, ay waxu yow sa yaay. Man du ma wax sa yaay parce que sa yaay xaw ma ko, mais dinaa ko respecter parce que c'est pas de sa faute su fekkee dafa jur doomaraam. Mun nga doon nit ku baax, jur ab doomaraam, loolu tout le monde le sait. Donc moom du ma ko dugal ci ay affaire am. Yow xaalis jaral na la jaay sa ngor, xaalis jaral na la wax ay waxu kooy, xaalis jaral na la nekk ci internet bi en tant que mag bu toll ni yow, am ay bijaaw yu weex tàll, taxaw ah di wax ay waxu kooy, data ay je ne sais pas quoi. Yow après derrière nga bëgg a toog wax wow ay naan ay gëm naa Yàlla, gëm naa li. Mais yéen ay fenkat ngeen, yéen xaalis moo leen daaneel. Alhamdulilah, sama yaay dafa doon benn ab gor boo xam ne dafa liggéey, ah, elle a mis au monde benn góor Yàlla boo xam ne du afficher boppam pour xaalis, dafa yor xaalis, daf ko liggéey am ko lépp si ñàkkam. Te ñun loolu lañ bëgg pour nouvelle génération yi. Sa genre yi moom ñàkk nañ. Te yaa ngi wax tout à l'heure di wax ay waxu xénophobie, ay kii waaye boo nekkee ab saraxule wala ab je ne sais pas quoi. Saraxule ñoo la gën parce que ñoom ñoo gën a tabax biir Sénégal instant yi nii. Saraxule rek ñoom ñoo la gën, ñoom ñoo gën a tabax biir Sénégalais. Boo xoolee étranger yi ñoo gën a tabax biir Sénégal instant yi nii. Boo xoolee Sénégal bañ koy bañ ba muy sénégalais, étranger yi la ñu rassemblé le plus parce que ñoom ñoo fa nekkoon. Y avait toutes sortes de nationalités. Ba ñuy wax tirailleurs sénégalais yi, c'est pas les Sénégalais seulement, il y avait des Ivoiriens, des Maliens, Lépp lépp mi ngi woon ci biir. Ñoom ñoo tax Sénégal am tey, ñoom ñoo créé Sénégal. Sénégal bi nga toog yow, ku la xool xam nga ne que amoo boppu sénégalais, boppu gambien nga gën a am, parce que sa genre yi, xam nga, foofu rek ngeen mën a kii. Ku la xool rek xam loolu noonu. Mais yow yaay toog naan ay nit ñi sénégalais, xaw ma ne man en tant que man su ma nekkoon japonais sax, au moins man sama influence, sama abonné, dama koy def sur le positif. Nga ne man damay yàq nit ñi. Jusqu'à présent kenn mësul gis Yella mu jël nit boo xam ne mi ngi def lu baax Sénégal, mu taf ko ne ko yow yaa ngi def lii. Non, ñi ma mës a taf ñoom ñëpp ay sàcc lañ, ay arnaqueur, ay nit yoo xam ne ay jaaykatu xeesal, ay doomaraam rek laa taf Sénégal. Te ñoom laa gën a taf ay ñoo xam ne ay dañuy def ay programme mu borom ñaari tur, ay loolu rek laa taf sama kii. Mais su fekkee yow ñooñu noonu ay nit yu baax la si yow, mais tant mieux, tant mieux pour yow. Donc tontu boobu laa la amoon pour wax la ko si li nga waxoon ci loolu. Nañ ñëw ci Naala. Naala xaw ma ko, xamaanuma ko. Adamo dafa def, ma tontu ko, nee naa ko yow doo saaga ndey nit ñi, affiché nit ñi, affiché taatu neenu sénégalais yi, am ci ay abonné, ñëw di ci def ay partenariat, ñun ñuy toog di ko seetaan. Loolu ñun duñ ko def. Loolu yow boo koy def nga def ko parce que naa fekk nga, mais ñun duñ ko def. Si lañ attaqué Naala, borom Naala dafa woo di xola di jooy, enregistré nañ lépp, génnee nañ ci ñaari vidéo, mu woo ñu di baalu ak bul génnee li si des. Buñ génnee li si des, TikTok bi toj. Donc sa waay sa melelele bi dama def ko keneen. Man dama ñëw wax la nee nii que sa li ngay jaay nii nii, ah, ay duul la. Pour man ay duul la. Waxuma la ay safara wala ay xawma nay na, ma ne la ay duul la. Man maa la ko wax. Yow si lenn rek nga siwee ci TikTok bi, góor bu doon màcc, bu doon jàngale màcc kooy, góor bu doon jàngale màcc kooy, si loolu rek nga siwee TikToku Sénégal. Te ah, nañ dem.
Da ngay nii.
On va regarder un peu. Lii mooy liggéeyam.
Après nga bàyyi.
Lii mooy liggéeyam.
Matt ci lal bi yooyu noonu, yaa ngi comprendre? Da ngay nii bu baax, après nga bàyyi. Su ndox génnul ci banaana bi, kooku dëgër la bu baax bi la baax baax bàyyi noonu. Kon Maa ngi dinaa jàngale ci groupe bi tey ci guddi, suma groupe WhatsApp bi, dinaa leen wan nan la ñuy màccee banaana.
Xool leen manière bi.
Foofu moom amul woddu kàddu parce que privé la, audio la, ku koy génne yaa ko génne.
Billahi jàmbaar, yow ah, yow boo toogoon fii ak suba saaga sama ndey, saaga sama papa, saaga sama ancêtre, yow billahi duma la tontu parce que da ngaa yées boo pare, da ngaa yées boo pare. Yow fii ak 200 000 ans say vidéo la ñuy gis, sa doom yi lii la ñuy gis, sa doomaati doom yi lii la ñuy gis, say seetaati seet lii la ñuy gis. Ay papa góor jigéen lañ amoon, ay maam góor jigéen lañ amoon, di wane naka la ñuy Sa waay so non, man loolu yëpp lijjantiwuma ko.
Une minute moo la dese, ah.
May ma ma wax rek, may ma ma wax.
Heure bi laa lay wax rek.
May ma.
Heure bi laa lay wax.
May ma rek heure bi. Xool ko yow sa jëmu bopp.
Une minute la dese,
Heure bi xool ko yow sa jëmu bopp. Xam rek sa jàmbaar sa xool ko sa jëmu bopp rek, bu jotee di ñu ko wax. Xam donc man loolu laa ñëw pour wax la li ngay def à côté say business, sama yoon nekku ci. Defal lu la neex, àndal ak ku la neex, fu xam nga, jaayal sa taat ku la neex, loolu sa problème la. Dañu ne bu leen ko jàngal suñu rakk yu ndaw yi, suñu rakk yu ndaw yi lañ leen ne bu leen ko jàngal, c'est tout.
Merci, merci. Léegi sa heure bi jot na, ma amaat 10 minutes. Ah, li may njëkk a wax mooy bi ngay ñëw xëy na da nga préparé wutoon, moo tax bi ma la tontoo da ngaa réer, amatoo dara la wax. Kii damay comprendre jàkkaarloog Cheikh Ahmed Cissé yombut, mais ma tontuwaat la benn benn. Bi nga njëkkee ñëw wax ci lii, ba ma la tontuwaatee waxaatoo ci, da nga cee daw. Ça veut dire que wan nga àdduna ne da nga doon fen.
Wax ma la.
Nga ne damay nax sénégalais, mais ma
Da ngay nax sénégalais, lii ay fen la. Lii amul benn autorité bu ko autorisé.
Mais
amul benn autorité. Da ngay duul jàmbaar, da ngay fen. Da ngaa wax 12 minutes, ma wax 12 minutes laa, dañuy débat, da ngay duul.
Ok, léegi man noppi naa, yow waxal, soo paree ma wax.
Ah, jël ay affaire dugal ko ci ay bidon, ñoo toog ci internet bi naan Amazon da koy kii, Amazon da koy lee.
Yow saa yoo paree ma wax.
Sa waay, Bidon bi nga yor.
saa yoo paree rek may ma ma wax. Léegi wax nga 12 minutes.
Waxaatal ba pare ma wax.
Non, man instant yi nii, déglu ma rek, damay ñëw taal sama live parce que sama abonné ñoo ngi may xaar. Xam nga du ma la may buzz longtemps.
Da ngay daw.
Xam nga yow, c'est la première fois ngay am 7000 personnes.
Da ngay daw. Da ngay daw.
Mais damay taal sama live, dama ñëw waxtaan ak yow, ça fait 30 minutes maa ngi fii.
Non mais noppi naa, yow kay may ma tontu rek, noppil ma tontu.
Non, déglu ma, wax nga, tontu naa la. Ma ne la sa bidon bi, yëkkati ko s'il te plaît, yëkkati ko, yëkkati ko, won ko nit ñi.
Saa yoo paree ma wax.
Non, yëkkati ko, won ko nit ñi rek, sa bidon bi nga yor noonu.
Yow
yëkkati ko, mais yëkkati ko, won ko nit ñi.
Man daal dinaa am ngor ak dignité.
Jàmbaar, dama la ñaan, dama la laaj, dama la laaj ngir Yàlla, yëkkatil sa bidon bi, won ko nit ñi.
Man su ma noppee rek yow Non.
Ci lii la ñuy wax, yëkkati ko.
Yow
Yëkkati ko, yëkkati ko rek nga won ko ci caméra bi.
Waxal rek.
Soo ko yëkkatee won ci caméra bi, dinaa woon ñëpp ne da ngay duul. Amul benn autorité bu ko autorisé fii. Lépp loo def, autorité bu ko autorisé, c'est l'étiquette, il est derrière. Xam nañ société bi ko def, xam nañ entreprise bu ko fabriqué, xam nañ fu mu jógee. Yow yëkkatil sa kii.
Bul daw de. Bul daw de, soo waxee toogal ma tontu la.
Non, déglu ma, ma ne la yëkkatil sa lii. Est-ce que da nga koy yëkkati wala yëkkati woo ko?
Ma yëkkati suma lii de, wax ju ñun naan tey leneen leen, yëkkatil sa lii ak ma yër sa lii.
Non Sa waay, yëkkatil bidon yi, bidon yi nga yor nii, yëkkati ko. Jàmbaar, man mënuma la bu bëgguma la may buzz longtemps. Yow da nga bëgg ma toog.
Bul daw de, bul daw de, xaaral sa tontu.
Non, man du ma fi toog, du ma la perdre temps. May naa la 30 minutes. Ma ne la waxuma yëkkatil sa bidon bi.
Bul daw de.
Boo yëkkatiwul sa bidon bi, damay dem sama yoon. Yëkkatil sa bidon bi.
Waa léegi yëkkati naa, bul daw.
Yëkkati, non, yëkkati ko, won ñu ko carrément. Won ñu ko carrément.
Ah yéen nag yaa ngi bëgg a métti nag, waxal rek ma wax.
Jàmbaar, won ñu ko carrément, dañoo bëgg a gis étiquette bi lañ bëgg a gis. Étiquette fabricant bi, étiquette fabricant bi lañ bëgg a gis, sa waay. Won ñu ko, jàmbaar, won ñu étiquette fabricant bi ci ginnaaw.
Man ma wane. Bul daw de, toogal na xaar sa tontu.
Mais garaawul, won ma sa waay, dama bëgg a xam fan la. Man maa ngi nekk sama ordinateur, dafa am lu may xool.
Yow kay waxal rek.
Man dafa am lu, mais sa waay, yow vas-y, kon yow buggoo kii. Ok, bon, dina damay dem taal sama live, sama abonné yi mun ngeen dem.
Waa doo ma may ma tontu la balaa ngay dem, tonton Yella.
Non, man Merci, man wax naa la li ma lay wax.
Waa tonton Yella, doo ma may ma tontu la tuuti ngir Yàlla?
Non, mënuma la may buzz da
Waa may ma tontu bi, tonton Yella, may ma.
Tu ne mérites pas. Non, man may buzz.
Wuy ma su ma jëndee Dakar may la soko si mbaal ma ma tontu la.
Non.